Doore nuyoo bi itam ci njabootuk Serigne Touba gi fi teew. Sëñ Moustapha Bachir moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi nii ci sama wetuk ndeyjoor. Sëriñ Moussa mu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi nii ci sama wetuk càmmooñ. Maa ngi ànd itam ak imaam Sëriñ Moustapha Bachiru Ndiouk, muy imaam fële ci jumaay kër Sëriñ Moustapha Bachir ca Géejawaay, ak Sëriñ Modou Fall, moom it nekk fa imaam waxtu yu juróom, ak chef de quartier Daaru Minan Géejawaay kër Sëriñ Moustapha Bachir, muy sëñ Moustapha Lay. Ñi ngi fi teew nag ci ndigal lul Sëriñ Isaaxa Bachir, mu yónni nu fi, wax ne nu nañ jaar ci imaam Sëriñ Xaadim Lo, ànd ak moom ñëw. Xëy na xat-xati waxtu yi moo tax biñ jullee timis dellusiwul, waaye ñoo àndoon ñëw. Moom nag bokk na ci ñi nga xam ne Sëriñ Isaaxa ak Sëriñ Mouhamadou Mountakha ci boppam dañ koy liggéeyloo, ñoom ñi nekk fii ay imaam, bis yu mel nii ñu leen ci yabal. Kon sëñ Xaadim, imaam Xaadim, Sëriñ Isaaxa wax ni nañ ànd ak moom. Su ko yabaloon moom dong dana doy sëkk, mate ko sëkk, waaye yéene ak xër gu mu am ci bis bi moo tax mu boole noog ñi mu ñu booleel, waaye mu ne suñ agsee Masaalik dinañ ànd ak imaam Xaadim Lo ñëw teew ci bis bi. Su ngeen ko fàttalikoo, biñ ko njëkkee taxawal, moom sëñ Isaaxa moo ñëwaloon boppam, jiite woon liggéey bi ba tëj ko ci ñaanam. Xat-xati jamono tax moo tax ñëwul defal loolu boppam, waaye ku ne xam na ne loolu la yéene. Loolu la yéene ndax liggéey bi moo ko taxawalal boppam, dénk ko Soxna Jaara mu Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax ku ne gis na ne fondation Maam Jaara Bousso, Serigne Moustapha Bachir moo ko sosoon ngir lépp lu ñuy liggéeyal Soxna Jaara ñu mën ko cee nos, ngir mu gën a am efficacité, gën a àgg fu sori. Loolu ci cadre boobu, fondation boobu, ci lañ taxawale kër Maam Jaara gee ca Poroxaan. Ci cadre fondation bi ci lañ yeesali xabru Maam Jaara. Ci cadre fondation bi itam ci lañ sose daaray Maam Jaara jee ca Poroxaan, mu ubbi woon 2005 su ma juumul. Muy liggéey boo xam ne ki ko naaloon, sosoon ko, Serigne Moustapha Bachir, lim ci yéene woon mooy ñu àgg ci gën jaaneew junniy Maam Jaara yuy jànge ci daara ja. Ba muy tàmbali ci 2005, 450, muy 450 Maam Jaara ñoo ca nekkoon tàmbali liggéey bi. Ku ne gis na ne boobaak léegi liggéey bi jur na lu rëy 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 ci réew mi ak ci société bu Sénégal bii. Ndax bi ma mujjee jokkoo ak soxna Maam Awa Dem mi directrice des études bi, nee na ma lu toll ci 398, muy 398, nga xam ne ñaar rekk moo tee mu mat 400 Maam Jaara mokkale nañ foofu ci daara Maam Jaara yee ci Poroxaan. Te ñu bari ci ñoom ñi ngi wéy di jàngale biñ mokkale alxuraan ba noppi wattu ko, dellu seeni gox wala dellu ci yeneen dëkk, ña ngi fay wéy. Ab lim bu bari ci ñooñu ña ngay wéy di jàngale alxuraan. Mën nañ ne kon tey ay junniy junniy sénégalais ñi ngi ci loxoy ay Maam Jaara yu jaaree Poroxaan, muy jiw wuñ fa tàggat, suuxat ko ba ñu mat sëkk, ñu dellu fañ nekkoon, sos fa ay daara wala ñu jël leen ci ay daara ñuy jàngale, ba lu toll ci ay junni, mën nañ koo wax, ci ay xale yu sénégalais ñi ngi jànge ci loxoy ay Maam Jaara yoo xam ne foofa lañ leen tàggate. Loolu nag.
نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء waaye ومن يضلل الله فما له من هاد.
Jërëjëf. Kon loolu day wane rek barkeb liggéey bi. Te kon Su loolu weesoo, njariñu liggéey bi itam law na ba ci daara yi Maam Jaara jooju ci Poroxaan. Mën nañ ne département bee mu nekk mooy kërug liggéeyukaay privé gu ëpp lu muy employé ci ay nit, ndax lu toll ci 166 ci ay liggéeykat yu ñuy fay salaire ña nga fay yëngatu di liggéey di daan seen doole. Tàmbalee ko ci direction ba ak jàngalekat yaak toggkat yaak ñiy bale, ñiy fóot ak te loolu bokkut ak ñi nga xam ne dañ leen di jël ñuy létt weer wu jot, ñuy létt Maam Jaara yi, bopp boo létt ñu fay la loo xam ne danga ci mën a terlu yóbbu ko sa kër. Kon loolu itam ci njariñ li lawee ci liggéey boobu la. Liggéey boobu itam ku ne gis na ne njariñ li mu jur ci man alxuraan ak feeñal alxuraan ju sell, ju neex, ju tege ci yoon. Ku ne gis na concours yi nga xam ne ñoo am ci réew mi muy jongantey alxuraan, ku ne gis na ni ci Maam Jaara yi taxawe. Bari na concours yoo xam ne kenn xamul lim bi nu mu toll ci loo xam ne ay Maam Jaara ñoo ko jël di wane rek sellaayub liggéey bi ak barkeb liggéey bi. Loolu lépp nag tax na ñu baree baree bari jublu daara ji léegi, ndax xam ne ñañu jiwu wañ fay tàggate la muy jur ci njariñ kenn xamul nu mu toll ci su lawee ci réew mi, su lawee ci société bi. Moo tax ñu baree bari di fa yóbbu seeni doom wala ñuy bindu ci liste d'attente ngir ñu mën leen faa jël. Te ku ne xam na ne sëriñ bi dafa naka jekk dafa limité lim bi ndax ñu mën a saytu leen saytu gu mucc ayib. Loolu moo tax liste d'attente bi yaatu. Liste d'attente boobu nag ngir ñu man koo effacer, maanaam fexe ba képp koo xam ne am nga yéene yóbbu sa njaboot foofa ca daara ji ñu tàggatal la ko, nga mën fa am place ngir ñu mën a def loolu, def alxuraan, def yarub Maam Jaara ci yow. Loolu nag muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne bu yitteel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy jëwriñi Maam Jaara, te loolu doon na ko bi mu daata doon jëwriñi Cheikhul Khadim toog jataayam bi tey. Ndax 2007 bi fi magam ju baax ji Serigne Moussa Bachir jógee ba léegi, liggéey bi moo ko jiite, mooy jëwriñu soxna Maam Jaara di saytu liggéey bi te di ci dox jéego yoo xam ne yéeneem mooy yéene ji sëñ Moussa Bachir sose woon daara ji, muy ñu àgg ba 1000 Maam Jaara gën jaa néew. Loolu mu ngi ciy dox jéego yu rëy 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 te def ci jëwriñ ci liggéey boobu rakkam Serigne Isaaxa Bachir. Ci cadre liggéey boobu nag nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa bëgg daara ji jéggi yeneen jéego yu gën a yaatu, yu gën a gaaw, yu gën a mucc ayib, mu di ci liggéeyloo jëwriñam ci liggéey boobu muy Serigne Isaaxa. Serigne Isaaxa dafa bokk ci yëngutoom yu muy def dem Afrique, Côte d'Ivoire, Burkina ak réew yu mel noonu ngir samp fa daara Maam Jaara yi, gën faa yaatal liggéey bi. Ku ne gis na ne itam ci Europe mi ngi ko fay def. Bu yàggul rek la jóge Angleterre ak pays nordique yi ci Europe ngir rek gën faa yaatal liggéey bu Maam Jaara bi. Ku ne gis na ne itam day dem Amérique, Canada ngir gën faa yaatal liggéey bi. Waaye bokk na ci li mu wax ne mooy ko gën a yitteel, nekk priorité, mooy Ndakaaru gii. Potentiel bi mu am, dëgg la liggéey bi dëgër na fi, rëy na fi, waaye potentiel bi mu am ak yaatu gi mu fi yéene, gis na ne loolu dëgëral fi liggéey bi fii ci Ndakaaru bokk na ci ay priorité am, bokk na ci li mu gën a yéene. Loolu moo tax mu digaloon doomam, jëwriñam fii ci Ndakaaru, muy soxna Maam Jaara mi, ngir liggéey bi mu bokk ci ñi koy dëgëral ci dëkk bi. Dëgg la, bari nay fédération Maam Jaara ci dëkk bi ak ci réew mi yoo xam ne am nañuy membre Ndakaaru, waaye jàpp na ne Ndakaaru potentiel ak li muy représenté ci réew mi, potentiel bi mu am ci yaatal liggéey bi lu rëy rëy la, ba liggéey la bu rëy rëy boo xam ne ñëpp xaj nañ ci. Te loolu moo tax mu digal Maam Jaara mu taxawal fédération daayirey Maam Jaara fii ci Ndakaaru, moom it di ci woo daayirey Maam Jaara yi ñu ko ci jàppale ba tey jii bis bi mën a taxaw. Te loolu biñ ko defeek léegi du at yu yàgg, waaye gis nañ li mu jur. Ku seetaan film bi da nga gis li nga xam ne wane nañ ko ci ay réalisation.
Loo xam ne fédération Soxna Maam Jaara bi ñoo ko liggéey, ak itam naal nag yi nga xam ne am nañ ko, ak liggéey yi nga xam ne ñi ngi ci fii ñu toll nii di ko liggéey. Kon nag Soxna Maam Jaara, Sëriñ Isaaxa mi ngi lay sant, mi ngi lay jaajëfal, waaye mi ngi lay ñaanal, waaye itam nag mi ngi lay soññi. Loolu lépp nag mi ngi koy def ñi ngi ko àndal, ndax ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe ci reportage bi ne bët bi may xoole Maam Jaara mi moom laa leen di xoole yéen ñi ànd ak moom. Sëriñ Isaaxa itam loolu rek foofu rek la nekk. Kon yéen ñi ànd ak Soxna Maam Jaara, Sëriñ Isaaxa mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di jaajëfal, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, waaye mi ngi leen di soññi. Ndax kat Cheikh Mouhamadou Mountakha day faral di wax ne amul dara lu gën a gaaw ci àgg ci ngërëmul Sëriñ Touba te jaare lu weesu jaare ko ci liggéeyal Maam Jaara. Liggéeyal Maam Jaara bokk na ci li gën a gaaw ci àgg ci ngërëmul Sëriñ Touba. Day wax itam ne liggéeyal Maam Jaara bokk na ci lu gën a sakkan ci liggéeyal Yàlla, ndax ku ko def da nga am ngërëmul Sëriñ Touba, da nga am ngërëmul yonent bi, da nga am ngërëmul Yàlla, da nga am ngërëmul yonent bi, da nga am ngërëmul Sëriñ Touba, waaye da nga am ngërëmul Soxna Jaara. Mënees na cee dolli sax da nga am ngërëmul société sénégalaise bi, ndax daara jee li muy jur ëllëg ki si biir mooy Maam Jaara yañ fay tàggati génn di defaat ci seeni doom, di defaat ci njaboot yi la ñu def ci ñoom ci alxuraan, la ñu def ci ñoom ci ab yar, la ñu def ci ñoom ci jikkoy Maam Jaara. Loolu nag su lawee di law di law, su yàggee société sénégalaise bi yépp mooy defaru. Lépp lu ñu naqari ci jikko yu ñaaw yi ak jikko yi ñu gënalul, loolu mën na ko fee dindi su lawee. Te loolu nag yéen daayira yi Maam Jaara yi yéen a koy taxawal, yéen a koy suuxat, yéen a koy dëgëral, ndax naka jekk carte Maam Jaara yi moo yor daara ji ba ni ci Sëriñ Isaaxa dollee ñuy def parrainage. Parrainage bi di ndey daara wala bàyyi daara, nga xam ne mooy 3000 jël am Maam Jaara di ko dundale symboliquement. Loolu dana tax ñu mën a yokk capacité daara ji, te loolu sax moo tax capacité daara ji mën a yokk, ndax ay at a ngi nii léegi lu ma 100 Maam Jaara yokku na ci lim bi nga xam ne moom lañ ubbee woon daara ji. Kon nag loolu ku ne xam na ne ab jéego bu ama am solo la, te mu yitteel lool Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir ñu dëgëral source de revenu yi nga xam ne mooy ñëw ci daara ji, diversifier ko, yaatal ko ba nga xam ne tabax yu ñu war a tabax danañ ko fa mën a tabax, yokk capacité bi mën a jël xale yi. Waaye suñ jëlee ab lim dañuy jàpp ne dañoo war a yokk personnel ñi leen di jàngal ak personnel ñi leen di saytu. Su ko defee loolu ay frais yu bees la yu ci dolleeku. Kon nag moo tax ñëpp a war a yokk seen loxo, yokk seen pasteef ci liggéey bi. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xam ne Serigne Isaaxa waxoon na nañ ko fàttalanteeg yéen, muy fàttali daara ji rôle bi muy joué dëgg-dëgg ci société sénégalaise bi, ñu gën koo xam, gën a xam njariñ li, gën a xam taxawaay bi nga xam ne daara ji am na ko ci réew mi. Te itam ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe, loolu lay tëjee, liggéey bi bu mu laal suuf. Liggéey bu mu laal suuf nag yaakaar naa neex naa waxee ci jataay bii, ndax ñi fi nekk tàmbale ko Soxna Jaara mi woote bis bi ak ñi mu àndal ak ñi fi nekk ñëpp di ay invité ak ñoo xam ne def lu baax a leen tax a jóg, neex nañoo wax liggéey bu mu laal suuf, ndax xam nañ ne taawu nañ liggéey bi ca kaw rek ak ca kanam lay jëm incha allah. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.